Asubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi wahdahu. Mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen màggal ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Ñi ngi ñaan suñu boroom nangul ñu suñu koor, nangul leen yéen ñu ñuy seetaan, te Yàlla may ñu ci ay xéewal, defal ñu ci ay teraanga. Lépp lu ñu ci woor, Yàlla na ko suñu boroom def ay xéewal, sotti ko ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee jataay bi ni mu demee, ngeen xam ne nag lu yëngu, lu ko yëngal lu ne moo ko ëpp doole. Ndax tey dafa am kenn ci ñun koo xam ne li ma ne askan boo ci teralee teral nga ñëpp, waaye aw askan ku ci terle ñëpp ànd nañ ci jooju teraanga. Tey nag site internet bu mag bi di waa Wasaare ñoo def jëf ju rëy, def teraanga ju rëy, def loo xam ne lu am solo la, ngir dañoo yëkkati ay teraanga yu rëy ne am na kenn koo xam ne kat li mu liggéey ci làmb bari na, ba mu ci nekkee booba léegi nekk gunu ci, booba juddooguñu, ñu juddu fekk ko ci mu ciy def lu rafet, di ci bay waaram, muy Jaw, ñu gën koo xam ci Jaw mu Malick Gakou, Jaw bu Balla Gaye, Jaw mu Géejawaay, Jaw mu Sénégal. Ndax noonu la wuyoo ci réew mi, ndax fullaam ak faydaam ak xolam bu rafet. Tey waa Wasaare ñoo yëkkati teraanga yi ngeen di seen mbokk yi, indi ko ngir sargal ko, ngir tatagal ko fi mu toll ci réew mi. Ñu ñëw indil ko suukaru koor. Danne woon sax dañuy ñëw rek jox ko ko dem, waaye nag teraanga des koy weer, te lu baax boo koy def fexeel ba ñëpp gis ko, ngir ñi ko mant defuñu ko ñu roy ci yow. Looloo waral ñu ñëw tey Géejawaay fekk si suñu papa Jaw, Aline Jaw. Ñu ñëw nag kontaan lool, ndax bi ñu ñëwee fekk nañ fi suñu papa Père Birahim Ndiaye. Wax naa ko sànq bi ñuy waxtaan, nee naa moom booy wër làmb ba ñëw ci moom, booy boo nga toog. Kon papa, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Ah, introduction bi nag du gudd. Ñu ñëw kër Jaw, waa Wasaare indil ko teraange yi, ñu fekk la fi nga teew, ñu jox la nga ubbi. Bu ko defee ñu jox Jaw, ñu dugg ci waxtaan.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu bokk internet yi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp. Di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Wasaare. Mu joxal ma ne ko yéen ñëpp. Ngeen baal ma nag, dama xaw a soj. Yaa ngi dégg. Ah, tey ji nag, ah, waa Wasaare woo ma, ku mel ni Bachirou mi nga xam ne moo ko jiitee, ak ñoom Ousin, xale yi fa nekk, ak ñoom Abdou Khadir rek. Xale yooyu yëpp tey ji ak ànd ak yéen tey. War a defal Jaw teranga. Ne ma dañu bëggoon nga fekke ko. Waaw, bi ma ko xoolee ma rafetlu ko lool, sawar ci lool nag it. Parce que Jaw moom, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne kii yaa ngi koy teral lu jëm ci làmb, waxuma sax làmb rek. Ba ku ko dégg war nga cee mën a ñëw. Tey xam naa ne bu ko yëgle woon, tey fii kenn du fi xaj. Parce que ni mu seq ak doomu aadama yi la. Ci yaru gi, ci baax gi, ci fidèle gi, ci wane ragal piété gi nga xam ne ragalul piété fi mu nekk. Wax nga ko léegi. Jaw Malick Gakou xam ku ne xam na ko. Jaw Balla Gaye ku ne xam na ko. Jaw Aziz Ndiaye ku ne xam na ko. Ngeen baal ma wax, dama man du ma guddal. Kon nag bis bisam la. Ñu ñëw wuy si ko.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu am kontaan nag ci site internet yi fi teew yëpp. Waa Wasaare bi ñu wootee, gaa yu bari ñëw nañu. Waa Leewtoo ñëw nañu. Waa Lit TV ñëw nañu. Waa Kewel ñëw nañu. Waa Buur Gewel TV ñëw nañu. Site internet yi yëpp daanaka ñëw nañu. Ah, ku ma fàtte rek ngeen baal ma sama gaa yi. Ah, Père Diaw, teraanga yi nga xam ne waa Wasaare ñoo ko def indi ko ngir teral la, xam nañ ne am nga teraanga ci nga juddu, xam nañ ne yaa ngi tedd. Waaye sànq bi ñuy waxtaan rek, li ci ëpp solo mooy yëg gi, le fait que ñu reconnaître ne Père Diaw dañ ko war a teral rek. Buñ indi woon keesu suukar sax doy na sëkk. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ak lan ngay wax ci li waa Wasaare def.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala xawata illa billahi al aliyyil azim. Bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi,
sallallahu alayhi wa sallam,
sant suma ñaari waajur. Maa ngi gërëm Maodo, Alaaji Malick suma sëriñ.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm sëriñ Babacar Sy. Maa ngi gërëm Alaaji Abdou. Maa ngi gërëm Tiwaawan yëpp. Di gërëm waa Touba.
Di gërëm waa Laayeen. Di gërëm waa Ñaseen, di gërëm waa Canaba. Di gërëm sax église bi. Di gërëm réew mi yëpp. Di wax rek ni tey mbégte gi ma am, mbégte gu rëy la. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Limal nga ma léegi chute yi fi ñëw. Lii de ku mu doyul dara du la doy. Maa ngi gërëm Waalo gi ma jóge, di gërëm Géejawaay gi nga xam ne ñoo ma teral, ma def fi at yu bare. May wax rek ni am réew boo ci nekkee, da ngay góorgóorlu di wax lu baax te di def lu baax. Teraanga ji ñu ma defal day, en 1973 à nos jours, bu dul sama rakk ji di Aziz Ndiaye, di Alaaji Malick Gakou, teraanga ji tey yéen a ko ñetteel. Ñaar ñooñ day ñoo ma teral ci làmb.
Ndeysaan.
Aziz teral na ma ba yóbbu ma màkk, Malick Gakou di ma teral ba aj ma ci hélicoptère, ma tiim amateur yëpp. Kon tey beneen teraanga bi, Wesaare Làmb moo ma ko defal. Wesaare googu nag, maa ngi gërëm njiit gi ñu koy wax Baabu, ndax bi ma sama jarbaat woowee ni ma dama bëgg waxtaan ak yow ci wàllu làmb, dama ko nangul rek, ndax Géejawaay léegi maa fi sës ne àll lu fa ñuul moo di ñàkk. Balla Gaye numéro 1, yàlla na ko Yàlla jéggal, jóge na fi. Yàlla na Yàlla jéggal Daouda Fall, jóge na fi. Yàlla na Yàlla jéggal Mor Fadam, jóge na fi. Kon xale boobu doon topp ñoom Balla Gaye ak ñoom Daouda Fall, Jaw moomu tey moo toog fii et Yàlla dogal mu nekk ci biir Géejawaay di jàppale xale yi ci wàllu làmb. Kon bu ngeen ñëwee tey jël teraanga ji di ma ko teral ci weeru koor wi, maa ngi ñaan kii ma ko jox, yàlla na ko Yàlla soppi lépp lu mu bëgg ba nga laaj ma leneen.
Amiin. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi rek. Gars yi nag, ku ci am question rek nga def ma signe, ndax teraangi ji ngeen ma defal ma it maa ngi leen ciy sant. Ñu daje fi ngeen jox ma micro yi, du sama xam-xam, du sama man-man, seen mbaax la rek. Jërë ngeen jëf. Père Diaw, ku wax Père Diaw wax làmb, waaye bala ñuy dugg ci loolu sax, jataay bi Père Birahim Ndiaye mi ngi fi. Sa diggante ak Père Birahim ak teraanga yi mu fekkee.
Waaw, maanaam ci bi may présenté wu, xam nga Birahim Ndiaye, man ñëw bi mu ñëw fii suma kër rek doyoon na mu ñu teral ma. Moom dong bu ñëwoon rek doy na, ndax dama yàgg wax ni bu ma doon mbër, Birahim moo may jàngal bëre. Su ma doon wut manager, Pape Diagne Seras mooy doon sama manager wala Abdoulaye Ndiaye. Maa ngi gërëm président Babou, di gërëm manager yëpp. Ndax Sidi, képp ku ciy wax, na nga góorgóorlu ba di wax lu baax, ndax loo xam ni ëllëg say sët sax dinañu ko seetaan. Booy wax na nga wax lu baax, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Birahim Ndiaye mënuma ko fay. Man ku ko bëgg laa, ndax bëggiwuma ko lu dul ngorom ak dëggoom. Mooy nitu làmb koo xam ni bu làmb amee, bu Birahim Ndiaye ne nii la combat bi di demee, ci kàttanu Yàlla, sunu borom mën na ko suturaal mu demee noonu. Bi muy takk ngemb kenn yabu ko, bi mu tekkee ngemb kenn yabu ko. Kon gàcce ngaalaama Père Birahim. May gërëm suma jarbaat bi Moussa Sarr. Kii suma chauffeur la. Ndax man transport total la. Yàlla dogal tey mu ñëwoon doon ma seet si fa fekk fi mbir yi. May gërëm waa Géejawaay yëpp. Di wax ni teraanga ji tey Géejawaay yëpp lañ ko defal. Teraanga ji Aziz lañ ko defal. Teraanga ji Baye Ndiaye ngeen ko defal. Teraanga ji yéen ko defal Masata. Teraanga ji defal ngeen ko Ahmed Aïdara. Teraanga ji defal ngeen ko doomu Géejawaay yëpp. Teraanga ji defal ngeen ko Ahmed Aïdara. Teraanga ji defal ngeen ko Baare Gueye. Defal ngeen ko sama soxna. Defal ngeen ko sumay doom. Defal ngeen ko sumay bokk, ndax Waalo laa jóge di sëtu Yoro Jaw ca Waalo. Man lii dama koo donn. Lii ngeen ma defal nii, dama koo donn. Kon bu ngeen ma teralee, wàcc ngeen ba nga laaj ma leneen.
Jërëjëf. Ku wax Diaw wax làmb. Yàggul dara ñu jóge ci combat bu mag diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Jóge nañ ca làmb ja, coow la bari na, ñu bari jàppoon ne sax noonu la war a mën a demee. En tant que nga dëkk Géejawaay, yàgg ci làmb, combat boobu lan moo ciy sa jàngat, Eumeu Sène Lac de Guiers?
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla dimbali ba kàddu yi may révélé yëpp, Yàlla jàpp ci ba mu jub.
Amiin.
Ndax wax naa waxati, kon bu may waxaat Yàlla na ci Yàlla jàpp.
Amiin.
Maa ngi wax rek ni làmb lu ne xew na ci.
Ku déglu wax ji xam ni waxoon naa keroog ni maa ngi jéggalu Manga le roi des arènes, di jéggalu Mbaye Guèye le tigre de Fass, ndax arène Sénégal Mbaye Guèye tax amatul. Ndax Aline Fall ci wàllu cummikaay. Aline Fall dafa ñëw samp cummikaayam. Mbaye Guèye ñëw fi Aline Fall def cummikaayam, mu ni fi lay def cummikaayam. Looloo yàq làmb ja, amateur yi jog, ñiy jël siège, ñiy jël porte, terewul làmb continuer. Birahim Ndiaye mii toog, waxoon naa ko te gisuma ko woon. Kon bu ma ko gisee, dama koy seerewaat ni Manga le roi des arènes, Birahim Ndiaye bëri nañu ñoom ñaar bëre bu metti. Birahim Ndiaye di dajale Manga. Bi Manga demee ba xam ni am na fu Birahim Ndiaye toll, dafa yóotu ca faar ga. Maa ngi jéggalu Manga ak i bokkam. Ni ko ngi terewul làmb continuer.
Da koo màtt.
Dama ni loolu daal laa la wax, dama ni am na daal fu mu téye ca yaram ba ba tax arbitre bi àtte. Terewul làmb continuer.
Dëgg la.
Lac de Guiers combat am bii passé, amul benn amateur bu ci bég. Promoteur bi bégul. Ñi nekk ci réew mi di seetaan làmb béguñu. Ñi jëndoon seeni code ci réewu Europe yi Béguñu.
Waaw, pay per view.
Waaye làmb lu ne am na fi. Bisu keroog bi, dama bëgg a wax ni chinois yi, dama wax ni dañoo juum ci stade bi, dama koy waxaat. Ndax dañoo yaakaar ni ñoom ni nu mel, nun noonu la ñu mel. Ku ne xam na ni stade bi moo ëpp stade Demba Diop. Waaye dañu waroon seetaan si nu Iba Mar Diop, stade Demba Diop, stade de l'Amitié, xool ni ñuy dunde làmb, ñu ni soogam tabaxal stade. Mais dañoo ñëw xalaat ni ñoom ni nu mel, ñun noonu la nu mel, ñu tabaxal ñu stade. Stade bi liggéey bi bég nañu ci. Ñu ngi gërëm président Macky Sall. Président Senghor jaar na fi defe ko. Président Abdou Diouf jaar na fi defe ko. Président Abdoulaye Wade jaar na fi defe ko. Kon bu ko président Macky Sall defee, dañ koy sant ñun ñi nekk waa làmb ba yowmal xiyam. Président Macky Sall, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñuy gërëm ministre des sports Matar Ba mi nga xam ni ministre des sports bu ne jaar na fi. Sama waa ji jaaroon na fi, ñu koy Alaaji Malick Gakou, kenn mënu ko.
Dëgg la.
Waaye Matar Ba, xel yi muy daw yombut a daw. Bi mu ñëwee léegi, boo ko wooyee ci 200 francs da lay wuyu. Mooy ministre bu ñeme télévision, bu ko woo mu dem. Presse bu ko invité mu wax la xalaatam. Kon Matar Ba, kontaan nañ ci moom. Di gërëm suñu président des amateurs, ñu ko wax du Diagne Jekko, di suma xarit, di suma lépp. Et man tam ma di ko gërëm, di la wax rek ni làmbi keroog ji noonu rek la mën a demee. Na waa Pikine nangu ni rek li ci Lac de Guiers jéemas niiw, Eumeu Sène jéemu ko. Ñoom ñaar nag sama njaboot lañu. Waaye keroog Eumeu Sène bu doon sama mbër, bu ñu demee ba ci altine ji wala talaata ji, danaa ko seeti. Ni ko sama waa ji tey dañ laa jekku. Eumeu Sène ay kurpeñ terewu koo bëre. Nga jàpp ngembam terewu koo bëre. Nga yenewu ko terewu koo bëre. Kon bu ñëwee bëree loolu la fa Lac de Guiers def ba nu jox ko victoire. Modou Lo am na ko ci Lac de Guiers, Balla Gaye am na ko ci Gris Bordeaux. Kon looloog làmb ñoo ànd ba nga laaj ma leneen.
Waaw, mais moom mi jekku, ñu bari lu ñu wax comme moom moo jekku, li tax deful woon effort pour daan moom Lac de Guiers?
Waa amateurs yi ñoo xalaat ni moom dafa jekku. Xam nga ki toog ci tuus bi, li muy xalaat ak ki nekk ci terrain bi du benn. Man awma intérêt di waxal Lac de Guiers lu nekkul. Lac de Guiers, dernier jour combat yi la loxo bi damm. Loxo Lac de Guiers nag yàgg na damm, mu ngi dammoon ci contre nees. Damm bi dammul ba feeñ, dafa yëngu. Ñu di ko maase. Mais bi mu ñëwee ba ci biir stade bi, ci biir combat bi mu indi remise droite la baaroom bi gën a yëngu. Am na benn jamono sax moom waxu ko, bi mu yéegal loxo yi di ko wàccee, booba loxo bi dafa crampe. Te ñetteel bi, Eumeu Sène dafa di mbër mu gàtt, te Lac de Guiers mi ngi posé 130 kilos. Heure bu déparé di ko jël si te jogewu ko, mën na ko yokk fel ko, te benn loxo la desal, mu ñàkk làmb ji. Niil nanu, daan na ma. Ñu war a dajawaat te mu daan ki dàq bëri ci làmb ji ñaari yoon, muy Balla Gaye numéro 2. Kon ñun dirigeant wu Guédiawaye yi, bu nu Eumeu Sène daanaatoon, dañu war a delloo suñuy kaake, bañ a xelalati ñoom Lac de Guiers. Ni Lac de Guiers bëri, man mii bokk naa ci ñi ko xelal, di gërëm mboolem ñi ko jàppale, muy ku mel ni Massata Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak famille Baye Ale ak Guédiawaye yëpp ak Ahmed Aïdara. Ñun ñi ko jàppale yëpp, maa ngi leen di gërëm ci siite bii tey, di la wax ni Lac de Guiers daal am na ndam. Ndam loolu nañ ko ko nangul. Dinañu góorgóorlu nag change initiative yëpp ba bu ëllëgee bu ñëwee bëree lu bar ba nga laaj ma leneen.
Ndax loolu est-ce que baax na ci carrière am, ndax bari na ay niil torop?
Waaw, xam nga niil léegi la yàq mbër, ndax mbër yi bu fekkee ni boo bëree ren, bala ngay bëree ti déwén, booy bëree war nga cee góorgóorlu.
Waaye daal góorgóorlu na ba sauver bis bi. Niil daal bu fekkoon ne ci moom la njëkkee woon, kon dinañu ko mën a rapprocher, mais du fait que Niil yàgg di ci làmb, ñu ngi ñaan Yàlla daal prochain combat am mu changé programme bi, bëree lu gaaw, amateur yi kontaan kontaan, jéggal ko lii passé ba nga laaj ma leneen.
Bala ñoo dugg ci Balla Gaye, ñu seetaan ko démb ci 2STV, mu ne pare na pour ñu jox ko avance Lac de Guiers 2. Nga dëkk Géejawaay di seen kilifa ñoom ñëpp.
Kan moo wax loolu?
Balla Gaye.
Non, loolu déggoo ko.
Balla Gaye numéro 2 moo ko wax, Bécaye Mbaye moo ko laaj, maa ko seetaan.
Waaw, loolu mbalak la, xam nga slogan mbalak fi la ñu ko fekk. Mais xam nga Balla Gaye numéro 2 bu ñu ko joxoon avance su Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Ñun ay yet la ñuy wut, ñun waa Guédiawaye yëpp.
Ndax lan?
Dal ci kawam ba dootul dugg ci làmb ji di bëre, ndax daray àdduna jaraluñu Balla Gaye ak Lac de Guiers di sëgg di bëre te nu jaboote leen, tette leen ba ñu egsi fii. Balla Gaye am na teraanga ci làmb. Lac de Guiers am na teraanga ci làmb. Xëy na Bécaye la bëggoon mbalak. Mu di ko mbalak, dañ ko jox avance am, mais Balla Gaye na fexe ba lekk ñaari avance yi ñu ko jox, mu bëri ko ba génn ci. Bu boobaa bu waxee danaa xam ne li mu wax dëgg la.
Daf mais wax de ne avance su Ama Baldé rek la bàyyi ci làmb ji.
Dégguloo ma de, dama ni Balla Gaye ci mbalak rek la nekk, ndax man lu may wax dama koy xam. Balla Gaye kilifaam la. Aziz Ndiaye kilifaam la. Te ñoom Aziz nag li ñu nekk nekk kilifa Balla Gaye, ñoom Aziz may seen kilifa. Te yaakaar naa ne Balla Gaye xamuñu ko ci goree di wala def naka sudul noonu ba naan day bëreeg Lac de Guiers numéro 2. Site boobu mu ko waxee sax du ma ko seetaan. Bu dee télévision boobu am naa droit image boobu, du ma ko seetaan ba télévision bi teg beneen image. Mais loolu waxi mbalag la, Bécaye lay mbalag rek ba nga laaj ma leneen.